Waaw, comme ni ngeen ko gisee, lu ñu mën a retenir ci éléments yi mooy déjà.
Takkale rek nee na.
Waaw, voilà, PME yi dañuy takkale rek. Mais déjà ñoom ci li ñu commencé mooy wax yan domaine la ñuy nekk di liggéey. Ensuite wax nan la ñu def ba créer seen entreprise. Donc comme ni nga ko gisee tamit, création d'entreprise léegi nekk na lu facile au Sénégal, mais problème yi reste et demeure. Te problème yi ñu gën a souligner ci reportage bi mooy benn manque d'innovation bi ñu remarqué ci entrepreneuriat, parce que Sénégal nit day def benn affaire mu marché, après ñëpp suivre, ce qui fait que da ngay tuer investissement wala recherche bi nga xam ne nit ki mu ngi koy def. Beneen problème bi ñu remarqué tamit mooy difficulté pour ñoom ñu accéder ci marché public yi, c'est-à-dire appel d'offres yeeg yooyu. Ñoom nee nañ entreprise yu mag yi duñ leen ci xala xajal. Beneen difficulté bi nga xamante ne nag ñëpp moom la ñuy waxtaanee mooy crédit bi, accès au financement. Mais boobu Moo ñor ñëpp.
moo ñor ñëpp.
Mais boobu comme dafa am benn importance bu mag ci problème mu PME yi, dañ ko def rubrique à part. Donc semaine prochaine dinañ ñëw pour expliquer lan moo waral PME yi am ay difficultés pour accéder au financement ak tamit nan lañ mën a def pour seen dossier bu ñu ko yóbbee mu éligible quand même par rapport aux institutions de financement.
Dëgg la. Ñu gis ni da nga jël ñaari entreprise yoo xamante ne bokkuñu. Te kenn ku ci nekk nag difficulté yi nga xam ne moom la ñuy am, lan mooy expliquer difficulté yooyu?
Waaw, parce que boo xoolee, quel que soit le niveau d'activité wala le secteur d'activité entreprise bi, c'est les mêmes problèmes qui reviennent. Maintenant problème yooyu, li ñu ci gën a mën a retenir mooy ni que déjà manque d'organisation, parce que soo ñëwee nga créer entreprise, da nga war a organiser, y a un organigramme à suivre, y a un plan, tout un processus. Mais loolu dafa nekk loo xamante ni day manquer bu baax ci PME yi. En plus tamit y a un manque wala une insuffisance de structure yi nga xamante ni ñoo mën a jàppale PME, parce que état bi dafa war a teg ay structures yoo xam ne dañuy encadrer, renforcer capacité PME yi. Aussi ci difficulté yi tamit, mun nañ ni PME yi ba tey mettre guñu seen ci seen bopp atu wala développé guñu atu yoo xamante ni dina leen permettre tamit accès au crédit facile ak ñoom. Mais tamit mun nañ remarquer tamit ni que offre microfinance, bien vrai que entreprise en microfinance ak microcrédit yi mu ngi bëri, mais par rapport à l'offre ak par rapport à la nature des entreprises sénégalaises des na bu baax. War nañ gën a mun a accéder microcrédit bi, gën ko yombalal ba nit yi mun a jot ci crédit.
Crédit à ñëpp am ci accès.
Léegi ñoom problème yooyu noonu ñuy am yëpp, war na am solution.
Waaw, parce que ñu ngi jéem di trouver ay solutions, mais il faut savoir que bien vrai que PME yi am nañu wàll ci ut solution, mais ut solution boobu ci état bi la war a gën a jóge, parce que war nañu def mise à niveau PME yi, di leen, comme ni ma koy wax sànq, di leen former, di indi vers ces PME ay transfert de technologie, xam nga, di leen imprégner ci enfin nouveau concept de développement yi am ak yooyu. Ba pare il faudrait que tamit PME yi ñu mun leen constituer un réseau ba nga xamante ni ñoom accès au marché public yooyu ñuy wax, ñoom ñu mun a def au moins sous-traitance bi, parce que suñu defee sous-traitance bi pour les grandes entreprises, dinañ am benn marge boo xam ne dinañ ko mën a grignoter ci marché public yi am. Donc il faut que ñoom tamit ñu am benn synergie di constituer wu en réseau. Aussi tamit il faut ñu alléger leen conditions d'accès au financement yi, ba pare defaral leen ay dispositions yoo xamante ni fiscalité bi, impôts yi du cher ci seen niveau. Bien vrai que état bi am na benn forme boo xamante ni mettre na ko en place, muy contribution globale unique bi, CGU bi. Xam nga boobu forme d'impôt la boo xam ne dañ ko allégé bu baax pour entreprise yu ndaw yi. Voilà, fiscalité bi bañ leen a sonal. Maanaam soo nekkee entreprise ngay def moins de 25 millions de chiffre d'affaires, tu paies 500 000 francs l'année en impôt. Xam nga loolu noonu formule bu baax la pour ne pas que impôt bi tuer seen bénéfice beeg yooyu.
Mais est-ce que Maïmouna, état bi moo, su ma la déggee, moo war a régler seen problème yi wala?
Waaw, état bi moo war a régler seen problème bi, mais du ma ni que moom moo am exclusivité ci recherche de solution, parce que ku nekk boo defee sa entreprise, bu état ñëwee ak bu état ñëwul, yow di nga def pour que sa entreprise marche, parce que say fonds nga ci investir et tout. Mais état bi daf ci am devoir, parce que dañoo war a am appui institutionnel. Voilà. Maintenant état du Sénégal tamit ñu ngi siy def ay jéego, parce que am na initiative mettre en place benn cadre juridique ak institutionnel boo xamante ni dafay permettre PME yi ñu nekk à l'aise dans leurs activités. Aussi état bi voté na benn loi, loi d'orientation relative à la promotion et au développement des PME. Donc loi boobu lan moo ko tax a jóg? Encadrer PME yi. Entre autres ay objectifs am, mun naa citer ni que mun na bëgg na doter PME yi ci environnement bu favorable, Organiser relation yi entre entreprise yu ndaw yi ak entreprise yu mag yi. Assurer tamit benn appui technique à travers appui au niveau juridique, au niveau commercial, au niveau de la formation, au niveau technologique. Donc entre autres ay jéego yoo xamante ni état bi def na ko pour appuyer PME yi, pour ñoom ñu mun a kii. Maintenant, problème majeur bi, dama si revenir, muy financement bi. Xam naa ni moo soxal ñëpp, moo soxal ñu ñuy seetaan, mais semaine prochaine, incha Allah, dinañ si def benn thème spécial.
Thème spécial boo xam ne Maymuna dina ko indi mardi bii di ñëw, incha Allah, wax ci ñi nga xamante ne xam naa ñu toog di seetaan ñëpp, bu mardi la ñuy gën a lañ ko fay gën a kal, ndax mbirum koppar moom moo leen intéressé, naka la ñuy def ba ñu financer leen. En tout cas, Maymuna, ñu ngi lay remercier bu baax ci li nga andi, ndax am na njëriñ bu baax a baax. Ñu jàll nag léegi ci li nga xamante ne moom mooy revue de la presse ak Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñun ñëpp nañu àndi xooli xët mu njëkk Sud Quotidien. Rëbës ndungu siin kaso ba am na gan. Journal bi xëy ci dikk ak ñun. Yile kàddu la journal bi dikk ak ñun. Ndonga Diaw, Amadou Yakeba ak Léon Pierre Sagna fekki nañu Christian Salwi ak Amadou Kane Diallo ca kaso bu Rëbës. Observateur xëy ko feelu ca woowile wàll. Yéenekaay bi moom it xëy dikk ak ñun ci yile kàddu. Moo di lan? Ndonga Jaw ma nga ca kaso bu Rëbës, tëj nañu ko. La ñu ko fa tëje moo di détournement, di jalgati ak njuuj njaaj ak ngembal ci koppar yu toll ci 5 milliards ak 300 millions jamono jëmi jiite ARTP, moom la ñu koy toppee. Journal bi Observateur yamu ca ne topp na yëf ya, ndax ka ñu woowandoo woon moom ak Ndonga Jaw di Moustapha Yacine Guèye, njiital MTL, yéenekaay bi nañu bàyyi nañu ko mu dem. Direct Info nañu moom Moustapha Yacine Guèye, bàyyi googee ñu ko bàyyi nag moo bett ñëpp, ndax anam ya ñu ko bàyyee kenn foogu ko woon. Le Quotidien ne ko dafa am ay conditions yu ñu ko bàyyee. Yan condition la? Mi ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Benn moo di Moustapha Yacine Guèye lu toll ci 1 milliard moom la yëkkati, bind ko chèque, jébbal ko procureur, muy benn. Ñaareel ba mooy jël na engagement, bind ceew këyit, signé ne fii ak weeru décembre gii di jeex dana fay bor ba nga xam ne moom la ñu njoxt ne moom la ngembalee ca ARTP. Loolee daanaka jege na milliard, ndax su ma juumul ay 800 millions, des choses comme ça moom la toll. Sud Quotidien ba tey mi dikk ci woowule wàll ak Le Quotidien, ku ca nekk ak leeral yi nga xam ne moom nga ci indi. Le Quotidien ba tey mi ngi ni nee nañu procureur bi téye na ab chèque ba noppi, lam doon toppee kii di Moustapha Yacine Guèye mu teg ko ci suuf. Am na procureur bu ñu tëbal. Libération xëy ci dikk ak ñun. Dem ak dikk ci wàllu magistrature, ñii yéeg, ñii wàcc, ñii toog, ñii suufe. En tout cas daal ay changement am na ci magistrat yeeg ni ñuy doxee. Observateur nañu maa leen koy leeral. Macky Sall bu doon ab football kat la, ñu ne ko ah, mu ne mooy dàq football Messi, mooy dàq football Maradona, mooy dàq football El Hadji Diouf. Dafa dribblé Abdoulaye Wade romb ko fa. La tax yéen kaay bi nañu jàpp leen Abdoulaye Wade ak décret bi nga xam ne dañ ko def, nee na woon dafay dem ci Cour suprême attaqué ko, muy décret bi taxawal wàllu cour répression enrichissement illicite. Macky Sall daf ko dindi, dugalaat beneen. Mel ni Abdoulaye Wade buy xeex ngelawal kese lay xeexal. Ñu ne déetawaay, mu ne am nay jaabaytoo yu am ci wàllu magistrature. Yooye yan la? Benn moo di kii di Lansana Diaby Siby, moom moo wutu kii di Youssoufa Mbodj. Xam nga Youssoufa Mbodj moo nekkoon ki nga xam ne mooy procureur général. Léegi nag changé nañu ko. Yamu ca changement yi, lu toll ci 60 magistrat ak juróom am na ca. Li am ci réew mi ca loolee lay des. Réew meeg li ñu fiy jaaba jonge fan yi yëpp di ko fi coow moo di Miss Jongama yi. Populaire xëy ci bay waay waaru bëri. Yéen kaay bi nañu Miss Jongama ngoog ñett ko tënk. Jongama yu ca nekk di jaay seenub taar, di jaay wangu baax ak ginnaaw gu jekk. Ñu ne ko ak ban? Mu ne Miss Jongama am nay salañ salañ, ay dugg ak ay génn. Ñu ne ko ak ban? Mu ne yëf yi dafa làmboog coow. Coow la moo di lan? Journal bi nañu jàpp leen. Am na ay kilifa yoo xam ne dañ leen xam ci wàllu diine, nee nañ Miss Jongama baaxul tey, baaxul ëllëg, dafay yàq, dafay yàq deru réew mi, dafay yàq li ñu xamale woon Sénégal. Moïse Ambroise Gomis mooy ki organisé loolee, tontu na niti diine yi ci Populaire. Xam nga lu mu leen wax? Mi ngi nee na leen ñoom nañu toppatoo seeni mbir, am na lu ñu war a wax, nañu ko wax. Fii ngay gis nitu diine goo xam ne day am ba juróom benni jabar, te loolee diine santu leen ko. Walfadjri Grand Place nañu nag neexul ba neexul, mais Miss Jongama yeeg yëf yi nag moom xam nga ne Pape Samba jox ma xët mu njëkk photo bi te bu ca yàgg nag indi rek waa del lool waa indi waatal. Est-ce que Yàlla suñu borom li moom xaw ma nees ko mën a tuddee ñoom nag, neexul ba neexul, waaye bàyyi ko foofu ma ñëw, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Donc tey quiz du jour bi Kebs, ci livre bi nga xamante ne Joséphine moom la ñu andiloon lay nekk. Li may laajte rek mooy titre bi lan la, Zeyna la wala Mamadou? Donc bu fekkee seetaan ngeen Yeewu Leen, am ngeen réponse bi, envoyé leen ma ko juste à tfmyeewuleen@gmail.com. Après tirage au sort, ñu joxe tur ñi nga xamante ne ñoo gagné, ñu dem jëli seeni lot.
Donc Chiara, on te laisse dire au revoir aux téléspectateurs yi seetaan.
Oui, merci beaucoup, merci pour nous avoir suivis. On vous attend la semaine prochaine avec la rubrique Parmi nous.
Maïmouna, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Maa ngi lay remercier, di remercier ñi ñu doon seetaan yëpp, di leen jox rendez-vous mardi prochain ci beneen rubrique Koom-Koom.
Koom-Koom. Khady.
Donc di leen wax rek à demain et passer une très très bonne journée en compagnie de la TFM.
À demain. Yéen ñi nga xam ne yéen a taamu woon di seetaan lii di seen émission Yeewu Leen, ñu ngi leen di dig daje suba incha Allah, même heure, même chaîne. Ñu yendu jàmm.